Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 24 mai 2024. Démb actualité politique nationale bi battre na recordu saaga ci commentaire ci fii nga xam ne mooy sama page. Man démb sa damaa faf yéemu, te saaga yi fépp la jóge, ci patriotes yi ak si ñëpp ñi nga xam ne dañ doon participer ci panel bi. Xam ngeen kii nga xam ne moom mooy Ousseynou Ly, chargé du digital à la présidence de la République, te Bassirou Diomaye Faye nommé ko. Dafa ubbi benn plateforme bu bees bii nga xam ne dinaa leen dugalal lien bi ci commentaire bi, mu duppee ko Sa gis-gis ci doxalinu yoon. Démb plateforme bi mu ubbee, man bokk naa ci ñi nga xam ne njëkk nañ dugal seen suggestion. Man lii laa wax, damaa ne ci réewum Sénégal fokk ñu pénaliser lii mooy nga xam ne mooy saaga ci espace public bi. Moo xam Facebook nga koy defee, moo xam TikTok nga koy defee, moo xam ci beneen jumtukaay xarala nga koy defee. Te man li ma proposé mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy saaga, dañuy jël vues yi nga xam ne saaga yooyu am na ko, ñu multiplier ko par 1000. Maanaam bu fekkee ne yow 10 000 vues nga am, ñu nga fay 100 000 francs. Te boo ko mënul fay, ñu def lu ñuy wax contrainte par corps, mooy maanaam ñu tëj la kaso ba nga fay 100 000 francs yooyu. Bu fekkee ne 200 000 la ba 1 million de vues, vues nu muy toll rek, daan bi danañ ko multiplier par 1000. Soo ko defee, yaakaar naa ne saaga bii nga xam ne moom lañ bëgg a jël def ko règle de droit ci penc mi dina fi jóge, ndaxte saaga yi ci boor bëpp la, muy nguur gi, muy opposition bi, ñoom ñëpp am seeni saagakat. C'est vrai que ne am na kenn ki nga xam ne moom lañ tegagum loxo ci ère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, di kii nga xam ne mooy Bah Diakhaté. Nga xam ne wax naa leen ne lii nga xam ne moom lañ bëgg a def liberté d'expression, te man ma nekk un farouche défenseur de la liberté d'expression et de la liberté d'opinion, loolu sore naag laalewul dara lu ñuy wax liberté d'expression. Ndaxte bu fekkee ne vie privée jàmbur, bu fekkee intimité jàmbur, bu fekkee ne simi tubéy jàmbur wala nga simi tasseru jàmbur, loolu la ñuy woowee, loolu lañ bëgg a jël def ko liberté d'expression ci réewum Sénégal. Je pense que ne jot na nguur gu bees bi jël ci ay matuwaay yu ferme, ferme, ferme. Gis ngeen, gars yi dañuy faral di wax ne man ay pro occidentaux la, mais dafa may mbir yi nga xam ne bu ñu nekkee dans un monde bi nga xam ne c'est un village planétaire, nasaraan si di aar seen doom ci lépp li nga xam ne dafay jógee ci TikTok, ci réseaux sociaux yi, ci télévision yi, nga xam ne am na kuréel yi nga xam ne image yi, film yi yëpp dañ koy réglementé. Amul télévision bi nga xam ne sañ nga teg benn émission bi nga xam ne day laal li nga xam ne mun naa yëngal ndaw yi, moo xam ne image yu violent la, ba nga xam ne ñoom seen logo moins de 10 ans, moins de 14 ans, moins de 16 ans, moins de 18 ans, ak réglementation mystique bi nga xam ne dañ koy amal. Même bu fekkee ne am nay liberté nga xam ne boo amee sa majorité mën ngaa def loola neex, mais ñoom tànk yaa ngi nekk tout tànk, am na mbir yi nga xam ne yaakaar naa ne ñu ngi koy aar. Mais ñun amul benn filtre. Tey ci télévision française am nay gros mots yi nga xam ne du fa jàll, am nay téléfilm yi nga xam ne gros mots yi dañ koy censurer, mooy maanaam bu fekkee ne heure de grande audience la, xale dañ koy seetaan, am nay kàllaama wala ay wax yi nga xam ne du jib, autorisé wuñ la mu koy jibal. Même TikTok France am nay gros mots yi nga xam ne du fa jàll. Man damay xool ay nit yi nga xam ne dañoo nekk ci compte français TikTok yi, du ñu wax ay mots yi, ay gros mots, maanaam gros mots yi dañ koy censurer. Mais fii amul censure, amul filtre, lu waay neex wax, lu waay neex def. Am na ñi nga xam ne seen popularité ak seen audimat ci saaga lañ ko xamale. Du ma tudd Bah Diakhaté kese, damay tudd Mollah Morgun, damay tudd ay Azoura Fall, damay tudd ay Tunkara. Ñoom ñëpp utiliser nañ ay mbir yi nga xam ne jaaduwul, jaarul yoon. Man de bii nga xamee ne commencé naa def ay vidéo ci TikTok ba léegi, may commencé bind, xam naa lu ñuy wax le langage politiquement correct. Ndéem niveau de langage yëpp laa xam, niveau de langage yëpp laa maîtriser, mooy maanaam lu ñuy wax wax bu ñaaw, lu ñuy wax wolofal, xam naa mbir yooyu noonu yëpp. Mais dafa am ay mbir yi nga xam ne tey rus naa di wax ay vidéo yi nga xam ne ëllëg sama doom dina ko gis, ñu ne sa pap mooy def lii ci TikTok bi. Dafa am ay mbir yi nga xam ne je pense que ne bu ñu buggee jubanti Sénégal, dafay war a jeex. Ay nit yi nga xam ne dañ leen doon fay ñuy saagay nit wala ñuy xaawi sutural nit wala ñuy toroxal doomu aadama pour xaalis kot. Ndaxte ñu bëri ñi nga xam ne gis nañ ne am na ñenn ñi nga xam ne ay nit ñoo nekk seen ginnaaw, mooy maanaam ñoom, maanaam lâcheté bi nga xam ne moo nekk si ñoom weesuwul nga fay nit, nga jox ko xaalis pour mu lay attaquer nit. Góor dëgg, comme que dañuy wax ne si société sénégalaise na góore, képp ki nga xam ne yow góor nga, boo amee jafe-jafe nit, Da ngay jàkkaarloog moom ci bët ci bët, mu nga xam ngeen xoolante ci bët, nga wax ko li nga koy wax. Loolu mooy yëfu góor. Mais bëgguñu nekk société bi nga xam ne neen dañuy xeex góor jigéen, di def ay mbir yi nga xam ne ay kilifa ñuy duppee seen bopp kilifa ñooy làqatu, ñi ci ay xam ay faux compte, ñi di làqatu ci ay pseudo, ñi di làq ci ay compte privé, di saaga, di wax ay wax yi yu ñaaw a ñaaw, ñi di làqatu ci ay nit yi nga xam ne ñoom xam ñu li géej gi di xaalis dong lañ bëgg. Maanaam ndóol gi jàpp na leen benn peeru ndóol bi nga xam ne faw ñu leen di jox ay teraanga pour ñu def yenn ñaawteef yi wala pour ñuy saaga, te ki ñuy saaga xamuñu ko, jotewuñu ak moom dara. Parce que am na ñu bëri ñi nga xam ne def nañ ay aveu de taille di wax ne luñ doon wax yépp ay sos la. Man gis naa benn vidéo bi nga xam ne Tunkara def na ko depuis les États-Unis, di baalu àq, di wax ne tas na ay sëy, incité na ay xale ñu maanaam ñu ñàkk seen bakkan. Loolu mooy li fi war a deñ. Tey bu ñu bëggee justice sociale, mooy maanaam lii nga xam ne moom lañ jox, moom lañ jëm ci le 28, mooy une refonte de la justice, fexe ba sénégalais bu nekk, sénégalais yëpp yem ci wàllum justice. Nañ fexe ba pénaliser lii nga xam ne moom mooy saaga, wax ju ñaaw ci langue politique bi, te ñu ñooñ ñu koy def, ñu teg leen ay daan yu diis a diis. Loolu mooy man sama contribution ci plateforme bii nga xam ne ubbi nañ ko, mu tudd xama jubbanti lañ koy wax xama. Loolu laa fa bind comme suggestion. Te loolu nag, képp ki nga xam ne bëgg ngaa participer ci plateforme boobu noonu, dinaa def lien bi ci premier commentaire bi laa leen defal lien bi, ngeen mën faa dugg, ngeen wax seen gis-gis ci réew, justice du muy doxee ci réewum Sénégal. Certificat médical de plaisance yi mooy maanaam nit tooñ la, dem seeti ab médecin, bandage, wax ne am na 21 jours, fekk dara jotu ko. Yooyu yëpp dafay nekk li nga xam ne dafay faussé, ak connivence yi nga xam ne dafay am ci nit yi nga xam ne dañoo am daraja, xam ay homme de tenue, dem di leen neexal, ñu lay xupp. Yooyu yëpp dafa war a jeex. Mooy maanaam bokk na ci lu ñu war a jooyandi ci réewum Sénégal, mooy maanaam ñëpp yem ci lépp li nga xam ne mooy fa mbaxane doonee benn. Ku tooñ dootoo amati benn pexe bi nga xam ne yow sa tooñ bi da nga koy jël wëlbati ko mu doon dëgg. Te loolu lañ gis, te ñëpp yem ci yoon. Su may wax yoon, moo xam kilifa diine la, moo xam, parce que yàgg naa leen wax ci samay vidéo ne leen gouvernance bi gën ci gouvernance mi mooy la gouvernance par l'exemple. Mooy maanaam yow li ngay def, yar bi Europe si ñi gën a siw si homme politique yi fa lay tàmbalee. Bu ñu gisee ne ñu ngi sanctionné homme politique yi, bu ñu gisee ne ñu ngi sanctionné star yi, loolu day tax ba kii nekk ci suuf nekk baadoo la, du am fit wala du am sañ-sañ di def yenn affaires yi. Mais fii indiscipline bi dafa transversal, mooy maanaam dafay jóge ci kaw wàcc ci suuf, jógewaat ci suuf yéeg ci kaw. Te loolu moo tax ba tey Sénégal fépp am problème, ci wàllu santé bi, ci wàllu transport bi, ci wàllu xawma code de la route bi, fépp foo dem da ngay gis indiscipline bi, dañ koy gis saa su nekk, ay nit di ko filmer. Loolu nag buñ ci mujjee, buñ ci bëggee mucc, foog yar bi di dal. Te yar bi naan làmb poos la, mooy maanaam lii nga xam ne moom la doomu aadama gën a bëgg muy ñàkkam, nga ciy tekk tekk yu am doole. Tubaab bi noonu lañ réglé mbir mi, mooy maanaam Europe kenn du surveiller kenn, defal loola neex, dëkk bi bay caméra la, soo paree ñu yónnee la facture sa kër te di nga ko fay, boo ko fayul nga dem tëddi kaso. C'est aussi simple que ça. Man lii moo nekkoon sama contribution ci actualité bii nga xam ne gis nañ ko ci réewum Sénégal, mooy saaga yi nga xam ne jéggi na dayoo. Pour man daal foog ñu pénaliser ko ba nga xam ne képp ki nga xam ne da ngay jël ci sa téléphone ne da ngay attaquer doomu aadama ci wax ju ñaaw, ci di ko fësal, ay junni nit di ko gis wala ay milliers de personnes di ko gis, ñu sanctionné la. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.